Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an il abdi alxadim wa an jamihi awliyaillahi almuqarrabin. Maa ngi tàmbale samay kaddu ci turu sunu borom di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, tey julli di sëlmal ci ki nga xam ne Yàlla da ko yónni mu nekk yërmaande ñeel mbindeef yi ak i ñooñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Ñoo ngi ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotteeku ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa ko no yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp, mbokk yi seetaan à travers Touba TV. Ñi ngi leen di nuyu nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi ñaan jàmmi sun borom ak yërmandeem ak barkeem Yàlla nekk ci yéen ak ci nun. Ginnaaw loolu ñoo ngi ndokkeel mbokk yépp ci weer wu tedd wu màgg wi ñu nekk, di weeru Cheikhul Xadim, te mooy weeru safar, safarul xayri wal barakati wal madadi, muy weer wi nga xam ne ci la sëriñ bi tukki tukkeem bu am solo bii, tukkeem bi nga xam ne bu amutoon dara du ñu jar. Sunu waxtaan ak yéen nag dafay jëm ci tudd yenn may ak yenn ngëneel yu sëñ bi jëlee ci tukkeem bii. Xam ngeen ne tukki bii dafa am lu ko taxoon a jug. Bokk na ci loolu Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu nettali na ko ne ixtikaaf bi Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu defoon ci weeru kooru 1312 ci gàddaay gi, loolu du sori 1895, ci jàkkay Daaru Xudus ji. Ba mu defee ixtikaaf dafa gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Yonent bi ne ko ñetti weer moo dox sa digganteeg am 40 at. Xutbu samaan nag duñ ko falagul ku am 40 at, waaye yow dañ lay taxañal ñetti weer yooyu fal la xutbu samaan. Sëriñ bi ne ko baax na lool. Fekk bi yonent bi di ñëw mi ngi ànd ak waa ahlu badrin. Sëriñ bi xamal ko ne ko li mu bëgg mooy bokk ci waa ahlu badrin ñii. Yonent bi ne ko ah, lool de lu mën a nekk la, waaye nag lu jafe-jafe la, natt yu metti, coono yu metti, balaa yu metti mooy tax nga mën ci àgg. Daal di ne ko bari waa ne koo xam ne nii su ma saana àgg fii dana bëgg lii nga bëgg, waaye bu ñu koy wax waxee njëgga ak coono ya mu génn ca. Sëriñ bi ne ko man daal ruugi laa bindul, waaye Yàlla mi ko bind, Yàllaa ko bind, waaye lu ruugi attan nag man jaral na ma ko. Fa la ñu waxantee nag ba yoonu géej gi sosu. Rasulullah ne ko kon ñaar mbir dana am, Tuubaa gi yaa ko sañc ñaan fi ba sun borom aar ko, lor du la fekk, kon da ngay génn Tuubaa. Bi ci des sa nijaay sëñ bu soobee borom ijaaba la, bu ñaanee Yàlla mu nangu, te bu natt bi tàmbalee dana ñaan, te bu ñaanee dana nangu. Yàlla dogal sëñ bi ba ñu wooree ci korek 1312, mooy korek 1895, sëñ bi génn Tuubaa dem sañ ci Mbàkke Bari. Yàlla dogal korité digg Tabaski, nijaayam sëñ bu soobee wàccub liggéey, sëñ bi ñëw Mbàkke jaale ko, dellusiwaat nag Mbàkke Bari. Yàlla dogal ci tam xaritu jay sasin atum 1313, sëñ bi tàmm nag liggéey yoonu géej gi, muy xasidak Bidaayatul Xidma fi salaati ala nabi rahma. Sëñ bi defar ko ci weeru muharram, weeru tamxarit ci 1313. Moo tax salaatu ala nabi, julli ci yonent bi, lu am rapport la, lu am alaaxa la ak yoonu géej gi. Mbokk yi, ndax xam ngeen ne ak xasiida gu sëñ bi defar ci julli ci yonent bi moo waral yoonu géej gi ci yenn sabab yi? Bu nu demee ci téereb sama turandoo ak Cheikh Mahamadul Bachir radiyallahu taala anhu di Minanul Baaxil Xadim, nee na sëñ Tuubaa moo ko wax ci gémmiñam ne ko xasiida Muxaddamatul Xidma moo waral yoonu géej gi bi mu ko defaree.
Nangu gu ko sunu borom nangu, sunu borom di ko jox nag ay xéewal ak ay may yoo xam ne ni ay nattu ak ay coono moo ko jiitu. Kon xasida gu sëñ bi def ci salaatu ala nabi, muy xasida goog sëñ bi indi na ca 740 tur ci turu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Tur wu ci ne sëñ Tuubaa julli ci yonante bi, tagg ci yonante bi, kañ ko ci, ñaan ci sun borom. Moo tax loolu sëñ bi bi muy wayaat muxaddamatul xidma ci biir géej gi te tuddee ko muxaddamatul kubra fi salaati ala al busra, sëñ bi indi ci looy wa min asbaabi taxarrubi fi l bahri barakaatu hadihi al muxaddama. Bokk na ci sababu sama tumuranke ci géej gi barkeb muxaddama bii, te mooy muxaddamatul kubra, nga xam ne mooy muxaddamatul xidma fi salaati ala nabiyir rahma. Sëñ bi nag mel na ne yoonu géej gi jële na ci ay mbir yu bare bare. Bokk na ci li sëñ Musaa Ka wax, nee na bu toon demam gii wolof nasraanu te kon billahi ñëpp dem niiraanu. Bu toon demam gii wolof nasraanu te kon billahi ñëpp dem niiraanu. Waaye bokk na ci baax-baax yooyu ak ngëneel yooyu mu am, mooy keroog bi mu génnee Mbàkke Baari rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dajeeg moom, defal ko tata ju sengo ju sengowu, te loolu moo ko waxal boppam ne ko imsi laa tax sa darar. Yenn riwaay ne imsi laa tax sal xarar, te loolu sëriñ bi moo ko wax. Sëñ bi nee na wa baxda za xaraja yawma sabti muwaadian man lil hida du kabti, ay baxda ma xaraja laqaahu safihu sayidina Muhammadin nihma rafih xabla mulaqaati allati al amiru arsala bi man lahu al umuru wa jaxala al muxtaaru sallallahu alayhi fi l ali on walahu lahu xijaban maanihan min ad darar suma lahu xaala imsi laa taxsal xarar. Nee na bi ma génnee Mbàkke Bari, lu njëkk may daje ci commandant bi yónni, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma feeñu, defaral ma xijaaban maanian, tata ju sengewu, tata joo xam ne dara mënu ko bët, benn lor mënut a bëtt tata bi ak fi ci man. Yonent bi ne ma imsi, wéyal, doxal, laa taxsal xarar, bu ragal warow. Kon loolu ci may yim amee ci yoonu géej gi ci la bokk. Ba ca topp mooy lam doon wut te bëggoon ko, te mooy bokk ci waa ahlu badrin le 10 août 1895 di samedi, toll ak 18 fan ci safar, ci la ko sëñ bi am foofee ca Jeewal. Bu ñu demee ci alminahul miskiya fil xawaarixil mbekki yi bu as Cheikh Mouhamad Lami Diop Dagana, moo wax ne Jeewal dafa am ndaje mu fa am, ndajem zahir am na fa, ndajem baatin am na fa. Ndajem zahir ba mooy daje gi sëñ Tuubaa dajeeg tubaab yi, waaye ndajem baatin ba nag mooy daje gi sëñ Tuubaa dajeeg waa ahlu badrin ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam foofa ca Jeewal. Mi ngi ci minahul miskiya. Sun boroom wax waa ahlu badrin ne leen sama jaam bii di Seexul Xadim di liggéeyaa kono sama yonent bii sallallahu alayhi wa sallam, axrajahul fujaaru fa saara munfaridan. Mu ne kàccoor yi ñu ko génne, mu ne cundung ci seen biir. Waaye yéen waa ahlu badrin na ngeen seet ne bi anni jaxaltuhu minkum. Yéen waa ahlu badrin na ngeen seet ne man sun borom jël naa sëñ Tuubaa def ko mu bokk ci yéen. Waa ahlu badrin ne xabil naa waradina. Waa ahlu badrin ne nangu nañ, gërëm nañ mu bokk ci ñun. Waaye yow Yàlla nang ñu seedeel, yow Yàlla miy gàcceel yi fëri, nang ñu seedeel ne benn noon du jëmale sëñ Tuubaa mii lu yelul lu dul ñun waa ahlu badrin ñoo koy gàccaal. Kon ndeke Cheikhul Xadim bokk ci waa ahlu badrin mi ngi ko am, mi ngi ko amee ci tukkib géej gi, te mi ngi ko amee bis bi muy génn di dem ci géej gi. Lii ma wax nag samay wax, mi ngi ci Minahul Miskiya fil xawaarixul mbekk yi, te Cheikh Mahamadou Dagana nee na sëñ Tuubaa moo leen ko nettali. Kon bokk ci waa ahlu badrin gi tax sëñ Tuubaa naan addanil baaxi min ahli badrin, loole sëriñ bi mi ngi ko amee ci yoonu géej gi. Kon loolu ci may yi am ci tukkib géej gi ci la amee. Waaye bokk na ci may yooyu sëñ bi indi ko ci Jasau Sakur al Atuuf. Te Jasau Sakur al Atuuf la ca nekk yépp sëñ bi day tudd xéewal ak may yi ko sun borom defal ci yoonu géej gi. Fa haza tahaddusun bi baadi niami rabbil alamin Shukran lahu taala ala kawni xadim al haadi al amin. Sëriñ bi wax na ne diggante bi mu nekk ci Mayomba, diir boobu mu nekk ci Mayomba, tey wax ak géej ga naan ko: liyashhad bi kawni abda man yaxfir danba wa kawni xadimal Mustafa bahra Mayomba. Yow géejug Mayomba, nang ma seedal man Sëñ Tuubaa nekk gi ma nekk jaamub Yàlla, Yàlla miy jéggale bakkaar yi, ak nekk gi ma nekk di liggéeyaa konu al Mustafa, te mooy ki sun borom tànn. Sëñ Tuubaa sax dem na bay waaj bay waar géej gi naan ko: aya bahru wahid laa tusallis fa rabbuna taala ani taslisi akrim bihi rabba. E yow géej gi, weetalal suñu borom, defal Yàlla muy kenn képp rek dong, bul wax ne Yàlla ñett ñett la, suñu borom ëppante nag di nekk ñett, kon akrim bihi rabba. Sëñ Tuubaa nee na diirub ma def ci Mayomba, ci diir boobu araani rabbi xuyuba nafsi kullaha wa taharani minha. Sun borom ci la ma wan sama ay bopp yëpp, ba ma gis ayib yëpp. Sun borom fóot ma ba ma set wecc, laabal ma ba ma set wecc ci ay bakkan yooyu. Hatta sirtu xaadiman li rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama baxdama sirtu abdan xaalisan lahu tabaraka wa taala. Ba ma sun borom laabale ba noppi, daf maa def nag ma nekk jaamub sun borom képp rek dong, jaamub sun borom bu set bu sell, boo xam ne dara kooju ko lu sun borom, waaye def ma ma nekk liggéeyaa ko no yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba may ma nag la ma may, xatta jaadali bi jaadali bi ma jaadali bihi, ca la ma sun borom nag mayee la ma may, te loola kenn du ko diŋat. Loola ma sun borom may kenn du ko diŋat, kenn du ko weddi, lu dul ñaar yii: ku texee di ak ko xam dañ koo dàq ci xadratul muqaddasa, dañ koo dàq ci péeb sun borom bu sell ba. Kon li Sëñ Tuubaa am ci géej gi, ñaar ñii rek ñoo koy weddi: ku texee di ak kuñ dàq ci xadratul muqaddasa. Te kooko di ko weddi, yii day nekk ci moom: ku warawu lay doon, ku rëy lay doon, ku iñaan lay doon, borom bakkan bu tilim lay doon. Moo tax mu ne mimma laa yunkiruhu hatta jaadali bi ma jaadali bihi mimma laa yunkiruhu xayru saqiyin matrudun xanil xadratil muqaddasa min zawil ixtiraari wa takaburi wal xasadi wa nufuusil mudannasa. Kon sëñ bi lii man ko amee ci biir géej gi. Kon sëriñ bi bari na lu mu amee ci biir géej gi, te sëñ bi moo ko waxal boppam ci Jasaa'u Sakuur al Xatuuf. Waaye sëñ bi am na lu mu waxaat ci Jasaa'u Sakuur al Xatuuf ci li ko sunu borom may, te yooyee lu bare bare la. Waaye nañ ñëw ak yéen ci geneen xasiida goo xam ni sëñ bi tënk na fa lu bari ca la ko sunu borom may ci yoonu géej gi. Bokk na ci yooyu xasiida goo xam ni sëñ bi moo ko bind, te la tax mu bind ko mooy sant sunu borom ci xéewal yi ko sunu borom may te mayee ko ko ci yoonu géej gi. Bu ñu demee ci xasiida gu tàmbalee yaquulu man laysa yasaalu ahmada li rabbihi za xidmatin muxtamida sukru xalili wa habibi ala sawaabi ma ani mada zaadal xula. Nee na daal ki nga xamee ne du dañ di sant boroomam, tey liggéeyal yonent bi, tey sukkandikoo ci Yàlla, du dañ di wax. La muy wax mooy ma sant suñu borom, sant sama sopp bi ci yoolub lim ma jox ci coono yu wees woon, loola lay sante sunu borom. Xasida goog xasida la gu neex la, sëñ ba ma ngi cee sant sunu borom, di sant sunu borom ci far gi sunu borom far coono yi ak nattu yi. Askuru rabbiya xalam mihayi makaarihi wal ajru zontiha. Ginnaaw ba mu waxee mada adabi wa xisaabi wal futun waxta balaa'i wa safirtu bil mutun. Kon sëriñ bi ma ngi ciy sant sunu borom ci yi ko sunu borom defal ci géej gi. Nee na Xat xaadali xayrul waral kitaaba wa xaadali taalima wal kitaaba. Sun borom wala gën gi mindéef jox na ma, wamatal na ma alquran, jàng ak jàngale jox na ma ko, waaye jox na ma ay xéewal yoo xam ne dana feeñ moom Moustapha, te ci man lay puukariwoo ci mboolem jaamu Yàlla yépp ci biir àjjana. Wali xaadal Moustapha naylan bada wa bii yubaahi fil jinaani alhubada. Loolu sëñ baa ngi ko amee ci yoonu géej gi. Waaye sëñ bi waxaat na li ko sun borom may tam bokk ci kimtaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Mu ne am na sun borom roccee mbégte moom, rocci jël mbégte moomu jox ma ko te du ko jëlewaat ci man ba mukk. Wa min ajaibi nabiyil mujtaba salla alayhi xayru baaxin ijtaba an xaadili ma siwaaya nasaa busran wa anni abadan lan yansia. Am na mbóot mi mu rikkee feneen jox ko ko te dootu ko, mbóot moomu def ko gis ci kurul moom Sëñ Tuubaa. Wa min ajaibi rasulillahi alayhi sarmadan salaamullahi salabuhu ilaya sirran lam yura hinda siwaaya wala xayri lan yura. Sun borom jox na ma mbóot moo xam ne da koo rikkee feneen jox ma ko, te mbóot moomu def ko gis ci keneen ku dul man. Sëriñ bi nee na bokk na ko ci li ko sun borom jox, te loola ma ngi ko amee ci yoonu géej gi, mooy képp koo xam ne danga maa jëmale lor man Sëñ Tuubaa, sun borom da lay nattu. Waaye képp ku ma kuy sàkko am intention lor ma rek, sun borom da lay folli. Bokk na ci may yi ko sun borom may ci géej gi mooy nooyal ko xolub mi def yi ba ñoom ñëpp ñu bëgg ko. Wa min xajaibi nabi ila rasul salla alayhi man bihi yaxbo bi sol talyinuhu liyal quluba layyina bila tunasihin wa baanat bayina. Sëriñ bi nee na bokk na ci xar baax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay kimtaanam, mbooleem ñi nga xam ne sama atu tumurànke yi dañ cee bëggoon kontaan ci, ñooñee suñ borom dana di jox ay problème ak ay njàqare ak stress ak lépp luy waral jàmbat. Wa min xawaariqi nabil muntaqa salla alayhi rabbuhu kamantaqa taslisuhu alqumaat wal bukaa wa kullu shay'in yurusu istika ala lasina sarrahum taxribi xablu kama li jaada bi taqrib. Waaye man suñu borom may na ma ci géej gi ma sës rëkk ci suñu borom, jege fa suñu borom. Nee na tumuranke gii di yoonu géej gii di exil bii am na ci juróom-ñaari kimtaan yoo xam ne ci kimtaanu yonent bi la bokk te feeñee ci man. Waxat badat muxjisatun xablu badat lil Mustafa fi xurbati waxat hadat. Loolu bokk na ca ña sababoon ba ma dem ci yoonu géej gi. Ñoom ñooñee de danañ ñee noon yi nga xam ne bokkuñu woon ci ñi sabablu ci yoonu géej gi. Waaye ña sababoon yoonu géej gi nag ñoom duñ dugg ci yërmande Yàlla mukk, sawara lañ jëm. Wa hiya kawnu man tasabo maha fiha hudal latil munaali jamaha xat xabatu man lam yakunu mahum min alhida wa rabbu lii xamahum wa anna man tasababo laa yadxuluuna fi rahmatillahi wa naaran yadxuluuna wa annahum laysa lahum fi abadin maa lam yatubu xayru abqa kamadi. Nee na bokk na ci kimtaan yonte bi yi ma sun borom defal ci yoonu géej gi, sun borom notal na ma samay noon ñëpp lu njëkk may feeñ, amutul benn noon bu dee ak man. Sun borom may na ma ci yoonu géej gi xam-xam boo xam ni du xam-xam bu ñuy jàng, te sun borom dikkee na ma ci yoonu géej gi ci kun. Wa habali rabbi xilman lam yakuni min attaalumi wa jaani bi kuni. Bokk na ci kimtaan yooyu mooy 10 ati géej yi ma def ci géej gi, sun rasulullahi da ciy pukurewoo ci mbooleem yonente yi. Baaha rasulullahi kullal anbiya alayhim abqa salaamay rabbiya bi xurbati xasra sinina bi xidamin xaalisatin lisil wujudi wal xidam. 10 at yooyu ma def te di ci doon ci liggéeyal sun boroom liggéey bu set, liggéey bu sell, ak di ci liggéey rasulullahi ngir jëmmi sun borom képp rek dong. 10 at yooyu sun borom wala rasulullahi da ciy pukurewoo ci mbooleem yonente yi. 100,000 yonente yi ak 24,000, yonente bi day vanté woo di nangu ci ñoom ci sama 10 at yooyu. 10 at yooyu nag mooy yan, dafa jar a leeral, ndax sëñ bi kenn ku ne xam na ne Mi ngi dem ci géej gi ci atum jay 1313, ñëw 1320. Loolu juróom-ñaari at la yu teg tuuti, ni ko sëñ bi waxee ci Jazaa'u Sakuur, samaani xijajin ila xalil. Waaye sëñ Tuubaa moom ci bindam 10 ati géej gi moo tàmbalee jay sasin 1313 ba ci mujjantalu baksasin 1322 ci gànnaar. Loolu mooy 10 at yi sëñ bi wax ne yonente bi da ciy puukarewoo ci mboolem yonente yi alayhimu salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci yi ma amee ci géej gi, yuhibbuni li wajhi rabbi al muhin bi xayri buxdin abadan kulla sahid, kullu sahid. Yuhibbuni li wajhi rabbi al muid bi xayri buxdin abadan kullu sahid. Képp ko nar a texe dang may bëgg te dooma bañ mukk ngir jëmmi sun borom mi al muid. Loolu sëñ bi mi ngi ko amee ci yoonu géej gi. Kon ku bëggul sëñ Tuubaa na nga xam ne da ngaa nartu texe moo tax. Waaye sëñ Tuubaa nee na yuhibbuni, def ko fi'lu mudaari addaalatu ala dawaam wal istimraar, waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne, éternellement. Képp ku nar a texe da nga may bëgg te dooma bañ ngir jëmmi sun borom. Waaye bokk na ci moom sun borom mayee ci géej gi mooy ay yasara bi abadan wa huwal muhin iblis minni wa kada kullu lahid kullu lahin. Yàlla naagaloo na iblis te Yàlla mooy aji dimbale ji. Naagaloo na iblis ci man ak képp ku Yàlla rëbb ak képp ku Yàlla dàq rëbb la, kooku naago nga ci man. Naago gi nag ma nga amee ci jeewal. Xam nga iblis saytaane dafa fexeel sëñ Tuubaa ci jeewal. Ba sëñ Tuubaa ak see rek iblis dafa xàll ne may leen ma kii sama bopp rek moo ma ci doy. Sëñ Tuubaa it ne may leen ma kii sama borom rek moo ma ca doy. Nee na iblis waaxu wut si ma, ma waaxu wut si ko, ba ñu foofu ma yëkkati ko, moo gën a woyof xobu garab, ma door ko ci suuf. Moo waral ay samin la xinda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi awali. Kàmba ga iblis doon gasal sëñ bi nag mooy dafa bëggoon sëñ bi waxee na mu waxee ak moom, Yàlla seetaan. Sëñ bi gis boppam ne man kii sama bopp rek moo ma ci doy. Sëñ bi nag dellu ci Yàlla, wéeru ci Yàlla, na Yàlla rek moo ma ci doy. Sëñ Tuubaa nee na yemul foofu de, yuhibbuni malaikul baaqil karim li wajhi maha falaahin laa yarim. Loolu sëñ Tuubaa mi ngi ko amee ci yoonu géej gi. Sëñ Tuubaa nee na xëy na nit moom nit mooy am ku bañ sëñ Tuubaa, nit ko nar a taxee di. Waaye sëñ Tuubaa nee na malaaka yëpp, malaaka yi suñu borom yëpp dañ maa bëgg ngir jëmmi suñu borom, boole ceeg nag ma am noflaay gudul ak mukk. Yuhibbuni malaik, yuhibbuni dana ma bëgg waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne, yuhibbu dana ma bëgg ba faw ñu may bëgg malaikul baaxil karim, malaaka yi Yàlla mi éternel, Yàlla mi aji des, Yàlla mi aji tab, malaakaam yëpp dañ may bëgg li wàcc ngir jëmmi suñu borom. Loolu sëñ Tuubaa mi ngi ko amee ci yoonu géej gi. Waaw, ndax foofu la yem? Mu ne xad waddani man amano fil jinni li wacci baaxin kaana li bil man ni. Xatuk taqiq la indi. Nee na jinne yi mbooleem ñi ci gëm Yàlla, mbooleem ñi ciy jullit, ñoom ñëpp dañ maa bëgg man sëñ Tuubaa ngir jëmmi Yàlla mi aji des te nekkal ma ci ay xéewal. Allahu akbar, allahu akbar. Kon jinney jullit ñëpp dañoo nangul sëñ Tuubaa, bëgg sëñ Tuubaa ni ko taalibe yi bëggee. Waaye wa saxarat sabxun min ayaati fiya bi fadli muntil ayaat. Am na juróom-ñaari ay kawteef yu feeñ ci man sëñ Tuubaa, te loolu maa ngi ko amee ci yoonu géej gi. Ba ci njëkk, an laa ufaariqa kitaaballahi wa an laa yemil li siwaayallaahi, du ma taqali ko alxuraan ba faw, téereb suñu borom bi. Te nag képp kuy foo na daw jëm ci kenn ku man, man foowuma fooluma, te du ma dañ Yàlla womatal ma loo xam ne du ma dañ ci di ko tudd te di ko ci sant. Am na 33 yoo xam ne dama ko bàyyi jaayi ko sun borom, sun borom nangu na loolu, jënd na ko ci man ci mbégte moo xam ni du dog mukk. Yàlla wam rikkal na ma ay mbóot yoo xam da koo jëlee ci xayri xiyaar. Yàlla rikkal na ma mbóot moo xam ne da koo jël jox ma ko, te Yàlla notal na ma, domtel na ma sama mboolem noonu yépp. Allahu akbar. Yooyu yëpp sëñ bi tudd na ko, mu bokk ci may yi ko sun borom may. Xam naa may yi bari na, mënu fi koo jeexal, te lu dul doy lu ci waay am mu doy. Kon mën nañoo tënk rek sunu jotaay fii, wane ne sëñ bi nee na atu tumuranke yii sun borom da ko boole ci jamono yi ya wëyoon ci jamono yi yonent bi alayhimu salaam, ndax nuroo gu ñu nuroo. Wa min xawaariqi nabi mufaddali alayhi taslima al halil mufaddali kawnu sinni taqarubi mustaxraja, dañ koo génnee min samanir mada masaya muxraja xat subihat bi maa min rusuli jara, dañ ko nuróoloog la jaar dafa jaaroon ci yonent yi illazina kulluhum xat fajara alayhimu salaatu wasalaam kaman tafat bi baxsihim Salaam. Nga xam ne samaane xijijin ilaa xelin googu Musa, yonent Yàlla Musa defoon ak Suhaybu, loola day feeñaat ci 8 ati géej gi yu manqué tuuti. Kon yoonu géej gi lu am solo la, surtout ci Cheikhul Khadim. Bokk na ci la ko sun borom may, mooy Yàlla may na ma loo xam ne du ma dañ di ko sant, te yéen it war ngeen cee sant. Loolu nag ñeenti yëf la. Nee na mboolem ñi nga xam ne seen jullit dafa mat, anna jamihal muslimin wal muslimat. Kon alif ak laam gi ci al muslimin wal muslimat, c'est un article qui détermine la perfection. Jullit yi seen gëm mat, góor ak jigéen, ñi ciy dund ak ñi ciy faatu, ñi ciy jinne ak ñi ciy nit ak ñi ciy malaaka, ñoom ñëpp xarra doo xaniya ridan, ñoom ñëpp gërëm nañ ma man Sëñ Tuubaa. Allahu akbar. Ñaareel ba mooy ñi aju ci man kawe nañ ku dul ñoom ba yawmal xiyaam, bis ba nga xam ne ci la ñuy dugg ajjana, ajjana ja nga xam ne moom lañ dig ñu ragal Yàlla. Anna man taxalluqo biya faaqoo xayrahum ila yawmal qiyaamati yawma duxulihim jannata lati wahidal muttaqoona. Ñetteel ba, li ma Yàlla may ma di ko ci sant te ngeen ci war cee sant. Ñetteel ba mooy anna kulla aduwin yafirru minni wa yaxtaru wa yaxaafu ni wa yattaxa minni. Noon yi, mboolem noon yi léegi dañ may daw, dañ may maytu, dañ may ragal, dañ may teet. Noon yi nag ka ci jiitu mooy Iblis. Sëñ Tuubaa wax na ne sama xasiid yi rek fu ñu koy jànge Iblis day ñàlli, day daw foofu. Yu harwiru lahin haysu ma samia xasaidi wa fi liqaayi ma tamit. Sëñ Tuubaa nee na daa mujj su ma nee a'uuzu billahi mina seytaani rajim, sun borom ne ma bàyyil jàmbur, moom kat naago na ci yow. Sëñ Tuubaa nee na daa mujj Iblis di muslu ci man ni nit ñi di musloo ci Iblis ngir ragal ma. Allahu akbar. Kon yëpp sëriñ bi mi ngi ko amee ci yoonu géej gi. Kon yooyu yëpp dafay tegtale loolu ma wax. Sëñ bi nee na ci li ko sun borom defal ci yoonu géej gi mooy ci biir géej gi la ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mayee ay kër ci àjjana. Ndax kenn ku ne da nga am kër ci àjjana, am kër ci sawara. Mbooleem yéefar yi ak nasaraan yi seen kër ci àjjana, sëñ bi, yonent bi jël ko jox ko rasulullahi sallallahu, jox ko Sëriñ Tuubaa. Kon loolu ci mayu géej gi la bokk. Kër yooyu sax sëñ bi da koo jëlaat defaat ko addiya, joxaat ko saxaaba yi. Sëñ bi nee na li waral yoonu géej gi da caa bokk, suñ borom daa nam ma man may rammu mboolem samay taalibe yi. Bokk na ci la sëñ bi amee ci yoonu géej gi mooy suñ borom da ko defal ngërëm lu dul dog ba mukk, defal ko njariñ lu mat sëkk lu sax ba faw, defal ko barke bu mat sëkk bu sax ba faw, defal ko barke bu mat sëkk ba faw, defal ko ijaaba ju mat sëkk ba faw. Lii Sëñ Tuubaa mi ngi ko amee ci yoonu géej gi. Kon yoonu géej gi lu am solo la ci sëriñ bi. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii, ndax li sëñ bi jigee jëlee ci yoonu géej gi lépp mënu fa koo jeexal. Sëñ Tuubaa wax na ne li ma bind, xasiida yi ma bind ci xasiida yi géej gi, ca la ma sun borom defalee canuk urul ay nii, te mooy xasiida yi nga xam ne ci xasiida yi fulku yi la bokk. Am na fu ma dajale lu mat 60 yëf ak lu topp yëpp, Sëñ Tuubaa wax ne mi ngi ko amee ci xasiida yi géej gi. Wax na ne xasiida yi géej gi ma nga bokk ci kimtaanu yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon ñoo ngi dog ngant di jégglu, di ndokkeel ñëpp ci weeru safar wi ni ñu ko tàmbale woon, di ñaan Yàlla ñu fekke magal gi te rafet nañ ko fekkee te màggal ko ni ko borom bëggee, te li borom diggee ci màggal gi yëpp Yàlla nañ ko am, te lu yëpp nag ñu defaat ko hadiya Sëñ Tuubaa. Wa ma dalika alallaahi bi aziz.
Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.